Bachir, caabi oto baa ngi nii.
Andil. An samay kayit oto? Samay kayit.
Mi ngi ci oto bi.
D'accord, merci.
Ah, waaye nag bëggoon naa ñu waxtaan tuuti, ndaxte wax dëgg Yàlla man dama di borom kër, di borom njaboot, te bañ a liggéey jiguma. Wax dëgg Yàlla bu ma soñoon di ma jàppale, ndaxte kat man sëfoor laa. Tey boo ma dàqee tamit, ah, damay wëriwaat rek di sonnaat ci àll bi, ca oto bi keneen koo ko jox gënuma koo yeyoo. Li la metti nag, man mii bu ma soñoon du demee noonu, ndaxte kat lu nekk daj naa ko ci oto bi. Barke de moo njaay carburateur bi bi mu bënnee sax dama ne duma la ko wax, maa ko defar sama xaalis. Ruux oto bi yàqu na fi sax, mais waxuma la ko. Yooyu yëpp dama doon dépanner di réparer, ndax kat bugguma ñu am benn jafe-jafe. Li ma dal nii erreur la, te bu soobee suñu borom boo ma dimbalee mayaat ma sens, billaay dootuma dalati.
Ndax yow xam nga luy sa problème? Yow nee nga lii ci ngay suturlu, ma jàppale la, d'accord? Mais yow jàppale weesuwul ma jël taxi bu baax teg ko sa loxo, taxi boo xam ne man awma ci sax, awma ci benn intérêt. Bañ naa ko ba nee naa la loolu liggéey jëlal, saa yoo amee mën nga ma ñëw versement. Yow nga ne ci ngay suturlu, nanguwoo koo jox fulla, nanguwoo cee def fayda. Ah, boo liggéeyee tey bu subaa doo liggéey, tey nga may verser bu subaa doo ma verser. Ah, bu ma la woowee nga naan ma ay maa ngi gàmbeek lu ne nga dugg ci. Yow taxi bi gis nga ko? Ah, barki démb fii nga ma romb di xëbër xëbër rek taxi bi di dem, raxas sax defoo ko. Nit ki nag bu fekkee ni li ngay liggéey ci ngay tedd, da nga koy jox fulla, jox ko gëdd, di xëy heure di wàcc heure. Mais jàppale la weesuwul ma jox la taxi tamit. Lan nga bëgg? Chaque jour nga ñëw ñaan ma, chaque jour nga ñëw ñaan ma. Mais lii lan la? Dafa mel ni yow mii sax bëggatoo liggéey. Ah.
Mu koy maa doy waar rek wax dëgg Yàlla, waaye danga may bañ a topp, ndax bëkk dee ma lay romb noonu raxasuma ko, dama amoon client ngu njaan yeboon mango.
Baax na. Man dama sonn ci ay client fii, taxi bi fii dafa yàqu, lii ak lii. Amul problème, jox nga ma samay caabi, samay kayit, su ma jugee naa ko jël. Vraiment mënatuma liggéey ak yow, na yem fii mu jeex tàkk quoi, man loolu laa bëgg.
Bas.
D'accord?
Bas.
Non, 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 xoolal muy ma ñaanal sa bopp. Da ngay yedd, da ngay dem nga toog nga yeddaat sa bopp. Man taxi bi wax naa la ko, amu ci benn intérêt.
Dëgg la.
Dawaluma benn yoon dépense.
Waaye xam nga.
Man maa ngi liggéey, soxlaawuma dara taxi bi. Donc yow la arrangé.
Waaw.
Lan moo tax joxoo ko gëdd?
Moom kay déggoo li ma la wax. Erreur la, mais yow li nga def nii moom mënoo koo passé. Man kay maa doy waar.
Man neex, je n'ai plus rien à te dire, vraiment. Je suis désolé, taxi bi moom pare nga ci. Dinaa ko gaare ba gis keneen ku loxoy wóor ma teg ko ci ay loxoom. Bu fekkee nag am na leneen looy def nga jug mën a dem defi ko quoi. Man j'ai d'autres choses à faire. Merci beaucoup.
Te doo ma dimbale daal xool ci nit ak njabootam. Ah.
Non, s'il te plaît, mën nga jug dem. Je suis très fatigué instant bi te fi mu nekk nii mënuma wax wax ju bari ah. D'accord.
Baax na ba tey. En tout cas man moom du ma maral nit taatam. Li ma man mooy ñaan. Ah, bu dee jullit nga nag, sa morom jullit ñaan la moyoo ko, yow la engagé.
Dama la may plusieurs chances.
Ah.
Dama la may ba sonn, dama la may ba sonn.
Baax na.
C'est fini.
Baax na.
C'est fini. Yéen xamoo leen ku leen di jàpp.
Am Yàlla Ma ne am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Waaw, baax na.
Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Baax na, jërëjëf.
Yàlla ñëpp la fi nekkal. Da ngay jël nit jox ko liggéey, jël sa alal jox ko, du ko respecté. Loo xam ne daf lay dundal, mais da nga koy jox cër, jox ko gëdd. Ah, sama taxi man maa ko moom. Taxi déjà su ma ko gaaree c'est bon, su dawee baax na. Ma leen ko doon jox yéen kese. Ah, pensez que ni nit ñi noonu lañ amee seen alal comme ça. Voilà, wut keneen.
Samay lonku sot papa ya di jaay de looy def ni yow? Yow lii mus nga maa gis ma far ci doom doom doom, mus nga maa gis.
Waaw papa, garab gi dafa law te père Fandiaye fi lay
Mais bu lawee lawalu la. Kii ba mu dalee law ba tey yow fekkul nga juddu. Baal garab gi.
Waaw, man day loolu, man corossol yi dama ko bëgg parce que damay yokk vitamine C.
Vitamine gi maga la ko gën a bëgg te laalu ko. Yaa ngi dégg, maa la gën a nekk mag te maa la gën a yitteeloo corossol gi, bu ko sa loxo laalati. Te à part ana sa ndey.
Ah, kii man la sama ndey la.
Sa ndey la kay.
Te man bala maa dee rek bu ñu wutee benn doom ci corossol gi nga commencé kër rambax kër kër ci kaw nit ñi.
Du dégg nga ñàkk fayda muy kër rambax kër kër. Yow yaa bizarre ci ba. Ah
Ni la ma Yàlla bindee man yaa bizarre. Maa bàyyi.
Yow gën a nii.
Ñàkk jom. Corossol yi moom dama koy laal far far.
Gën a gën a gën a ba mu leer, gën a ba mu leer.
Lan la, mbaa jàmm?
Li ma lay doyee bariwul.
C'est coup d'envoi. Muy garab gii sama ballon d'or. Lii laa am. Nee ko bu ci manqué benn doom, benn see bu ci manqué da ngay ne am problème. Maa ngi koy wàññi à partir de bu mu ci laal 1 franc ah.
Moom bala maa dee.
May 3, 4, 45 corossol lañ ci biir. Ba faire très attention, 45 corossol bu ci benn manqué ah. Boo amee looy doxi di dem disposé.
Gi nga nag, gi nga ci corossol gi man ak moom dina mel ndambe banaana bu ñu la
Loolu seen diggante la ma ci.
Laalal corossol gi, laalal corossol gi ngay ndambe banaana dinaa la piire.
Yow rek la ngay corossol ak papaye noonu.
Lan la?
Xamoo lan la?
Lu xewat?
Da nga doon pare pour génn nii.
Waaw.
Parce que tax nga génn kër gi te joxewal ba bàyyi woo fi li fi war a bàyyi.
Am na fi. Jël mer. Koy mer. Teel.
Eh.
Taw five.
Laalu ma 1500. Gis nga yow damaa maar ci yow. Bàyyi bu ñu ne nii nga sànni ma 100 mbaa 800. Tey 1500 nga génne.
Joxuma la 1500 yi pour dépense. Dama la nga téye 1500 yi nga rusi ci nga temps ma ñëw.
Xoolal.
Rek la lii.
Lii du ma ci sax boyal bay rosi. Na mat.
Sa këriñ seer na di. Awa kay teel lii ma dem ñëw. Da ngaa xam lan laa def.
Bu yow damay fo nii. Bàyyi lii na mat. Damaa sonn ci démerde bi. Bu ma ñëwee bu ma nee bàyyi li ma abboon nga ne ma yoruma.
Waaw.
Damaa taay ci loolu.
Léegi man damay dem fii nii kër gii, kër gii, kër gii.
Jënti ba foo jëm ak foo demut.
May ma ma dem jëwal te ñëw teel 1500.
Waxal ba génn kër gi te bàyyi woo dépense ba. Téew ma laalu ma.
Awa kay togg kenn du ci coow, togg kenn du ci coow. Teel 1500 yi, teel 1500 yi maa ngi ñëw.
Na mat laalu ma lii.
Waaw, maa ngi ñëwaat léegi léegi du yàgg. Teel.
Yow xam nga ne maa la gën a bandi.
Waaye bu teel rek ma xam naa loo doon.
Mottali boo ñëwee sa loxo dugg ci
Waaye teel waay yow. Teel nga ma sa loxo dugg ci.
Ñàkk jom yëpp.
Ah, 1500 rek daa jëng ne fi di ko. Am na ñoo xam ne amuñu luñ togg. Yow boo jëlee ci 1500 doo jël keccax 400. Ah, ñebe lan 100 francs. Kaani poobar ne bu naka su ko togg ceeb ñebe loolu daa xeer nga def fii di fontu nit ñi. Ay tout ça mer waay.
Yow de ruy sax doo ko naan. Bu yeboo fa nga jëm na nga fa añ li ngay ñàkk jom yëpp sim.
Allo, waaw. Waaw, dama gis sa appel en absence, moo tax ma ne xaaral ma rappelé la. Non, kooku déjà moom ñëw na fi, neex ñëw na fi, expliqué naa ko situation bi, wax naa ko nu mu demee. Nee naa ko dara bu fekkee ni daf lay jox di la suturaal, moom nga da nga koy jël nga def ko en premier, c'est lépp. Mais mënu ma ko jox taxi, moom déjà du ma versé, te man sax versement bi waxoon naa ko, nee naa ko man loo joxe baax na. Non, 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 man mënatu ma ko jox sama taxi, sama taxi mënatu ma ko jox. Taxi bu yaboo sax déjà bu fekkee ma gaare ko bàyyi ko noonu moo gën. Naa ko gaare bàyyi noonu, am y a plein de jeunes yoo xam ne soxla nañ liggéey, ma jël taxi bi jox leen ko wala ma xool neneen nu ma def. Man déjà man taxi bi kii wu ma ko, xam nga loo xam ne dawal la dépense, yaa ngi sa xaalis, yaa ngi liggéey, moom la doon dawal dépense, ci la doon suturlu. Su ma ko waxee mu naan ma maa ngi Gambie, bu subaa mu yab ci ay jigéen di ma créer ay problème, chaque jour ma dem police, ah, intervention guddi, intervention bëccëg, dama sonn, dafa am loo xam mënu ma ko quand même, ah. Non, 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 munu ma ko. Taxi bi bii mooy la dernière fois, man nee naa ko récupéré naa samay caabi, samay këyit, meeg man ça va quoi, baax na, c'est bon. D'accord, d'accord, amul problème. Mais dama am gan, après ñu gën déggoo. Merci beaucoup, merci, jaajëf. Eh, Sénégal da ngay waaru quoi.
Non, xam naa lépp.
Di jox nit sa liggéey.
Eh, dégg naa lépp. Est-ce que xam nga ni booy léegi dawalatuñu? Parce que lu ñu dawal lu ne toppee nañ ko forox caay yi, may ga yi, caga ji, doo gis dara ci lu ñuy liggéey.
Non, non, ah, man sax bu fekkoon dafay dawal.
Waaw.
Di verser benn par benn, man nee naa ko soxlaawu ma sax xaalis. Dawal nga wut ci dépense, nga daal ci suturlu.
Ndeysaan.
Man bu dee xaalis, bu dee teraanga, macha Allah, Yàlla may na ma ko.
Waay, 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 bal booy gees maan yi ngay jox sa oto bi, oto licite mais na koy yor. Ku de boppam dara newul, ku dul dox du def dara.
Du booy sax, mag la, moom de mag la de, mag la de, mag la, mag la.
Am na mag ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda de, am na mag ñu ñàkk fayda, am na mag yoo xam ne duñ liggéey normal. Waaye nag t'inquiète surtout pas. Oui ma sa màggatuk chauffeur ngay waxal de. Peegar gaa ngi de. Alaaji Njaga Njaay mi ñu tuddee Njaga Njaay yii di la romb mooy sama baay. Man première lañ ma tuddee.
Baay, da nga mën a dawal.
Bokkuma ak kenn ci dawal. Man sama première balaa nooyi corona quatrième. Kon nga xam ne chauffeur bu mag a mën loolu. Virage courte dellu si. Te versement duma ko tardé. Te wuy ma ñaan gi ma lay ñaan ñaaw na. Te nga jox ma sa oto, ma di la ko dawal, di la ko sàmmalal, di la indi sa versement, dootuma la ñaan. Am déet?
Bàyyi foofu moom wax nga dëgg.
Waaw.
Ndax jaabante bi ngay jaabante ci biir kër gi. Yow sama lépp nga.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla, ah, di la may jën jàngale ni ñuy nappee moo ko gën.
Très bien. Jox ma sa taxi.
Sama xel dafa génnoon ci yow, mais nag bàyyi. Ah, dama koo jële ci ay loxo, Fas yéene koo teg ci ay loxo.
Indi nga ko ci loxo ak tànk, te parce que ci loxo rek nga ko jëlee, ci loxo tànk nga ko dellu si, parce que nit complet nga ko jox, ku xam waree fo.
Te wax dëgg Yàlla, ki ma ko joxoon xëy na bëri na ay benke ñenke rek, mais daan na liggéey, daan na xëy. Heure daan na liggéey daal.
Man kenn damaa dàq xëy.
Léegi nag condition.
Fanaan tali maa ko njëkk a def fii Sénégal, fanaan tali. Góor xaar taxi bi ñu tëdd di nelaw yooyu yee la nga jur far client dellu, maa ko njëkk a def fii fanaan tali man. Leeru Alxuraan.
Ah, kon baax na.
Te sama taxi lu gën a garaaw, ay aaya laa ciy teg, ay aaya mu déglu lu man Yàlla, yeneen bi sa jura keneen ak keneen lu bon mukk. Boo solee mii doo yéeg, dama jub de, te jub yombul ci réew mi ah.
Baax na, loolu lépp baax na, mais nag condition yi man ci laa doon ñëw. Nii lañ koy liggéeyee: boo xëyee liggéeyal. Boo yoree sa xaalis yow yaa moom. Mais lenn rek la ñuy def, loo am versement.
Non.
Man laajuma la dërëm.
Yow loo jàpp
L'essentiel mooy na nga ciy suturlu te bàyyi ñaan bi di ci suturlu, di ci faj sa njaboot loo yor.
Comme yow, comme yow, comme yow sasoom.
Waaw, sasuma la dara. Loo ma jox baax na. Léegi nag li nga may jox man dinaa ko dajale.
Très bien.
Chaque mois ma def ko trois parts. Benn bi yow, benn bi taxi bi, benn bi man.
Jeex na.
D'accord.
Jeex na, da ngaa baax rek. Ah, yow yooyu doy wax dara.
Ah, bàyyi.
Non, eh, alal duma boole nit.
Taxi bi ma lay jox nag patrimoine la, tax ma fonk ko. Dama ko doon ci sama baay.
Ah, ñun dañoo miiras Njaga Njaay yi, moo tax mënuma te mënutuma dawal Njaga Njaay. Coow li apprenti yi dañuy xeex ak chauffeur si.
Baax na, man dinaa la jox sama taxi daal. Mais Liggéey laa xam, xëy teel a xëy, guddee wàcc.
Incha Allah dinaa ko sàmm.
Bu versement jotee nee naa loo am andil ma.
Incha Allah, bul jaaxle. Ba oto bi am na ay mbolde.
Déedéet bàyyi, yooyu moom kiiwu ma.
Ay jaaseeg yooyu. Non, non, faa nga am ko, parce que boo yi ceeli dañuy jéggi fàqat sa porte. Caxat lañ koy def lali sa suufu tapis pied gauche bi, xam nañ ni fa ngay def tapis bi, ñu ne ko coobet génne li nga jot a daw, te loolu laay bañ agression. Alma mbolde couteau mën na nga naa yokk.
Du ma la ko jox, xanaa nga lijjantil ko sa bopp.
Ba tey.
Kayit yeeg nag yëpp mat na.
Naa dem kër Maalaw ñu yettal ma benn gourdin bu mool.
Kayit yeeg yëpp mat na.
Lépp valable na.
Bàyyi li ma lay jox.
Amoo problème carte grise pour mu leer.
Am da leer rek. Taxi bi amul benn problème.
Amoo benn kayit.
Lépp a ngi dox.
Lépp a ngi dox.
Amul benn problème.
Baax na, indi. Incha Allah.
Yàlla ci Yàlla def barke.
Amin, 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 amin.
Nga liggéey ci jàmm.
Dinaa ci def ay ñaan. Barki Serigne Abdallah Diouf laa lay giñal. Moom laay dem mu jàpp oto bi sangat ko firitin farata tatat yoo xam ne nii. Doo comprendre yow.
Baax na, kon baax na.
Serigne Abdallah mën ci oto. Ay yow, oto bi versement bi di nga gën a tiit yow.
Ah, kon baax na.
Di nga gën a musul nit musulaa versé 1 million.
1 million kenn versé lu ma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Indi caabi ji, ana caabi ji, ana caabi ji, caabi ji la, caabi ji.
Maa ngi lay jox lu ma fonk nag.
Incha Allah bu ñu werante.
Léegi nag bàyyi, non, foog ma xool ba xam mën ngaa dawlam déet.
tëjal, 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 toogal xaar.
Bàyyi, dinaa xool ba xam xanaa mën nga dawlam déet.
Tëjal, tëjal tamit, bul wax.
Non, bàyyi mi, bàyyi, du ma ko bàyyee nii quoi, parce que kii.